صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماء مع الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لجاد دمود عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من.
Salaamaaleykum ami internet yi safoo di ñu seetaan à travers Dakar Buzz, di leen nuyuwaat, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku nekk rek fa nga xam ne nii fa nga toog, di am mbégte, contentement ni ngeen ñuy toppee si sunu ay programme. Ñoo leen ko digoon nag, dinañu leen toppal lépp luy xew-xew rek ci màggal gu màgg gi nga xam ne ni rek Ahmadou Bamba moo daal di koy woote. Ngeen gis si biir pas-pas bi nga xam ne nii rek taalibe yandu nañoo ko moom. Dañuy daal di doxantu rek, ma ànd ak sama caméra yu baax yi, ñu xool naka la askan wi di dundee mbégtey màggal gi seen biir, dugg ci biir jumaa ji, yëg-yëg ba ñu ca àndal ak lépp lu nga xam ne ni rek toftandi na si.
Waaw, ñun man Birane Gueye laa tudd, Birane Gueye laa tudd, maa ngi dëkk Tivaouane ak Kër Baaba. Waaw, di sant Sëñ Touba Cheikh Fall. Ki tax ñu am jàmm mooy Serigne Touba. Fi Sénégal gépp bu ñu àndoon di wax jaajëf Serigne Touba, jàmm rek la ñuy am. Ba tax na ñun ay Baye Fall lañ, waa kër Sëñ Modou Aminta Fall, xalifa Baye Fall mi nekkoon Mbàkke, te Sëñ Fallou Fall di suñ sëriñ, moo tax ñu topp ci lii ba nag ni 86 ba léegi ñu ngi màggal si, ci gisuñu fi lu dul ak yokkute. Kon dañuy ñaan Sénégal ñëpp di wax jaajëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaraw lakk maam Serigne Fall, parce que ku am jàmm Sénégal rek, boo bëggee am jàmm dee ko wax, di nga am lu nekk ci poos yi te di nga nekk ci jàmm, dégg nga ma? Waaw, loolu nag laa la ci xam ne.
Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Mouhamadou Diop. Mouhamadou Diop.
Mouhamadou, ban lan nga yëg tey ci li nga xamante ne nii mooy màggal?
Mbégte ak bànneex ak xol bu sedd, bëgg sëñ bi te yemal ma koog leen, loolu laa yëg.
Naka ngeen ko waajee?
Nañ comme nañ ko daan waajalee rek, te di ñaan di ko fekk bis bu nekk ak taalibe yëpp.
Lépp li nga xamante ne ni rek am na fi ci bernde, ngeen waajal ko ngir rek taalibe yi bu ñu ñëwee daal di bég, naka nga ko dundee?
Dund jàmm, dund xéewal, te sëñ bi dafa kéemaane, lépp daal jàmm ak bànneex rek. Dégguma. Man 1965.
Commencé màggal.
Waaw, ba léegi maa ngi màggal. Sa yokk rek, yokk rek, gisuma fi dara lu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Ah, man lépp a ma neex, lépp a ma neex, mbirum sëñ Touba lépp a ma neex.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Bi naka la ak sant bi?
Baye Jaaji Mbuub.
Naka ngeen di waajal, naka ngeen doon waajalee màggal?
Waaw, màggal gi day kon ni ñu ko doon waajalee at yu nekk, moom lañ ko waajalee ren, ndaxte boo xoolee ren màggal gi ni mu demee par rapport ak ni mu demee daaw, màggal gi at mu nekk dafay gën a yokk. Donte réew mi am na pandémie bu fi nekk, mais mbiru sëñ bee demee noonu. Mbiru sëñ bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam lay am. Bis bu Yàlla sàkk mbir mi dafay gën a yokk. Saa bu nit ki ñëwee si màggal indi 10, bu déwénee dina indi 100. Ñu ngi koy xool si sunu jëmm yi. Sunu jëmm yi, saa bu nu déplacé woo ñëw si màggal gi, sunu màgg day gën a jóg, sunu yokkute gën a yokk. Kon nag ñoo ngi sant sëriñ bi bu wér, di ko sant bu wér nag si li mbégte mii mi nga xamante ni moom moo ñu ko defal. Ndaxte ñun Sénégal, daanaka ba Sénégal di Sénégal ba léegi, xéwal gu mel ni Sëriñ Touba mosuñu koo am. Kon nag dañ siy sant Yàlla bu wér.
Ba sun borom may ñu xéewal gu mel ni Serigne Touba, réew yi bëggoon nañu ko, ñun Sénégal ñu am ko. Kon nag ñu ngi si sant di leen remercier, yéen journalistes yi ngeen xamante ni yéen a ngi fi depuis daanaka commencement safar ga ba léegi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sëñ bi yokkuñu yokkuñu ba nu yëg ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, mbégte rek de moom, am nañ ci mbégte daal. Am bu ñu daal dañ koy sant rek Sëñ Tuubaa moom amul morom, waaw. Man mën naa ne daaw, man daaw laa fi ñëw, Casamance laa dëgg fi moom, daaw rek laa fi mos a ñëw. Mais li ma gis daaw, li ma gis ren moom bokkul. Mën naa ne ren moom ni mel ak ni meloon daaw wute na lool, ndax màggal moom at mu jot day yokk, waaw. Delloo jaajëf bu baax.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la ak sant bi?
Xadi Njaay la.
Xadi, naka nga doon waajalee li nga xam ne mooy màggal?
Xanaa bég rek, xol bu sedd rek, di sant ci Serigne Touba bu wér a wér a wér. Waaw, màggalu ren gi moom Serigne Touba def na ci xéewal goo xam ni su kaw na suñu njorte daal. Lépp luñ fi ñaan rek, yàlla na ko Serigne Touba nangu, may ñu teewee màggal yu bare bare bare. Kontaan nañ bu baax a baax. Cheikhul Khadim liggéeyal nu, amul ñu fayam, yàlla nañ ko suñu borom bi fayal. Kontaan nañ bu wér a wér, di ñaan yàlla may ñu teewee màggal yu bare bare bare, barke Cheikhul Khadim. Di sant ci Serigne Fallou Mbacke bu wér nag, man mooy sama wasila.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, delloo ziar.
Tur bi naka la ak sant bi?
Serigne Ndiaye. Waaw, màggal di ko waajal rek. Waaw, màggal di ko waajal comme ni ko ñëpp di waajalee quoi. Li Sëñ Tuubaa di wax rek, xaratu yawma sabti saani mi xasar li xidmatil muxtaar fi seyri safar, mooy bis bi nga xam ne ci la jógee woon Mbàkke Baari, tubaab bi yóbbu ko salaat tukki bi quoi. Nekkoon na bisum naqar quoi ci Serigne Touba, mais mën nañ ne tey bisum mbégte la quoi, ndax mën nañ ne fépp foo xam ne nit ma nga fa ñëw na tey Touba ngir màggal bisu Serigne Touba. Màggal nag ñett la quoi, mooy sant, bernde, jaamu yàlla. Loolu Serigne Touba woote. Donc xam màggal gi suba la, donc mën nañ ne nekk na bisum ñaan quoi. Aussi tamit nekk nañ ci contexte bu particulier muy coronavirus bi ñuy wax. Donc yaakaar naa màggal gi bu ñëwee nekkee bisub jàng ak bisub wàcce kaamil, yaakaar naa coronavirus mën na fee war a mën a jógee daal. En tout cas ñi ngi sant ba ñi ngi koy waajal daal comme ni ko ñëpp ni ko bépp taalibe di ko waajalee daal. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la ak sant bi?
Adja Saliou.
Adja, naka nga doon waajalee màggal gi?
Ah, waaj ko rek ak mbégte, macha Allah.
Ban coppite nga gis loo xamante ne nii amutoon daaw, yokku ren, nga dund ko ci mbégte?
Macha Allah, Touba moom, comme ni ko sëñ bi waxee, tànku kanam la am waaye amul tànku ginnaaw. Saa boo ñëwee rek di nga gis lu baree bari loo xam ne yokku na. Tànki kanam daal la am, amul tànki ginnaaw. Donc yokkute bi moom c'est obligatoire.
Yow, ñaata at depuis boobu ba léegi ngay màggal si?
Ah, mën naa ne yàgg na, yàggul daal, parce que ñun dañu nampatal ci yoonu murit, dañoo juddu xippi gis suñuy waajur nekk ci yoonu murit, looloo waral li lépp.
Koy dëgg la tey si guddi gi, suba di li nga xamante ne ni mooy événement bi, ban mbégte nga am si jumaa ji ak ni nga gisee situation bi ni mu demee nii?
Alhamdulilah rek, dolli sant yàlla, parce que ñu ngi ko doon waaj ak mbégte, fekke nañ ko, tal ko. Alhamdulilah, dolli sant, ndax ku xool sunu xar kanam yi xam ne mbégte rek la dañuy dund. Waaw, sonn nañ, waaw, sonn nañ, mais coono bànneex la, coono bànneex la, dañuy sant rek.
Mooy mbas mi terewul am li nga xamante ne mooy màggal gi, loolu ci ban fànn lañ ko mën a xoole ci li nga xamante ne ni mooy pas-pas bi murid yi am ci Serigne
Ah, xam nga ñun Serigne Touba dafa doon sunu lépp ginnaaw yàlla ak sang bu tedd bi. Ah, ñu tënk ko rek ci gëm-gëm gi ak yëg-yëg bi ñu am, waaye it teewul mu ngi nii. Mesure barrière duñ ko bàyyi, masque yi dinañ ko fonk, gel alcogel yi dinañ ko laal, loolu la rek.
Lay jaajëfal bu baax a baax.
Waa kay, merci soxna si.
Te naka nga doon waajalee li nga xam ne mooy màggal gi?
Xanaa ginnaaw bañ sante sunu borom, jullit ci Seydina Mohamed, sang-sang yi, sang ci ñaari waajur, dañuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax lil Moustapha nawaytuma yi jaddidu sunnatoo xaraaw indi Ahmadou. Kon lii day dekkal ni sunna si Serigne Touba waxoon tey ji daanaka fésal na ko, ndax ba mu ganee jamono léppam doonul lenn lu dul maanaam liggéey la Rasulullah, antal karimu annal xadimu daral udimu fi kasanaay. Kon Serigne Touba ngàcce ngalaama. Kon bisu tey ji jommu ko, ndax boo xoolee ci àdduna bi, ci réew mi yëpp, bis bu ne programme bu ne mën naa am ñu faussé ko, mais Màggal Tuubaa bu jotee rek ñëpp yëg ni Màggal Tuubaa am na.
Loolu rek dafa tooyal sama xol. Muy Sëñ Tuubaa wax na ni àjjana amul bis, waaye saa bu sama bis bi teeroo di màggal Tuubaa, waa àjjana yëg ni maam, waa àjjana dañuy yëg ni màggal gi xew na te ñëpp a koy dund. Kon sëñ Tuubaa daal day ñaan suñu borom gën koo dolli ay xéewal te musal ko. Waaw, ñu ngi jéglu bu baax nag.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Ousmane Sarr.
Ousmane, naka nga doon waajalee màggal?
Waaw, magal bi moom, alhamdulilahi rabbi alamin, maa ko doon waaj. Di ci ñaan si sëñ Saliou Mbacké ak jëmu ji sëñ Fall, alhamdulilah, yëg na ak jàmm. Bon, ñëw ci magal bi nii nii, bu suba incha Allah 10 heures lañ ko bëgg a tàmbale si kattan Yàlla. Bu soobee la ñëpp daal, maa li ñaanal ku fi ñëw daal, bon, Yàlla nga ñibbi si jàmm ak salaam, Yàlla nga ñibbi si jàmm ak salaam. Li fi waay ñaan tamit aussi, bon, Yàlla na nga ñibbi ak jàmm boo gis sa bopp bu baax a baax ci li nga ñaan aussi si jëmu ji fi tëdd nii. Wax dëgg fa la moom, Touba moom alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Touba moom jàmm am na fi, bon, lépp am na fi quoi. Sant na Yàlla baax a baax a baax, sant na Yàlla baax a baax. Ñoo xam ñëw ci woon tamitam, képp ku ñëw tamitam yaa ngi bëgg a dëppwaat ñibbiwaat tamitam, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm comme ni nga ñëwee, nga dem fekka say parents yi si jàmm ak salaam. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu ngi lay jaay.
Kontaan naa trop.
Ñu ngi lay jaay. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la ak sant bi?
Babacar Mbaye.
Naka nga doon waajalee màggal?
Ah, màggal gi yàgg nañ koy waajal. Ñun def nañ suñ 18 safar, joxe fii ba Nganda, ñëw màggal si jàmm. Ñi sant sëñ bu baax a baax a baax, sëñ Muntaxa Mbàkke.
Lan nga yëg tey, ban yëg-yëg nga am tey?
Ah, kontaan naa, maa ngi kontaan bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Ci lekk gi, ci nit ñi ni ñuy doxalee ak lépp, lan moo la gën a neex ci màggal bi?
Ah, màggal gi, wax dëgg Yàlla, maanaam daal ñu ngi siyaare ñëpp, di waajal nañ seen màggal bu baax a baax. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant suñu sëriñ, sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér bu baax a baax a baax. Yàgg fi suñu njëriñ la, parce que maanaam daal doxal na yoonu murid bu baax a baax, parce que sëñ Muntaxa Mbàkke mooy sëriñ Tuubaa si seen kanam. Bu fi yàggee rek am maanaam daal ñun bu fi yàggee sin njëriñ la daal. Maanaam doxal nañ dina lislaam bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Man nag maa ngi, man Baye Fall laa, du ma murid, du ma tijaan, Baye Fall laa. Maa ngi ñaan si darajaay sëñ Muntaxa Mbàkke mu def ma dëgg-dëgg Baye Fall bu soobee Yàlla. Loolu laa bëgg. Maa ngi jógee fii ba Nganda, bokk kuréel ñaari Baye Fall Gata Cissé. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Seen liggéey bi Yàlla na gën a yokk ci kaw ci kaw ci kaw ci kanam bu baax a baax a baax.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.